Loo xam ci feebar bi? Ndax ñu ngi dégg sax ni seeti woon nga ko.
Waaw.
Mën nga ñu ñëwal ci feebar bi, imam, ci ban état la nekk jamono bi?
Waaw, man moom vraiment tey dem naa seeti imam bi quoi, mais si état bu critique la nekk. Vraiment, il est très très malade, il est gravement malade. Loolu daal moom mën naa ko si wax quoi. Et que man moom ku ma xam-xam ni imam sama papa la quoi, man imam sama waajur la man.
Yàgg nga koo xeexal.
Man non, du c'est-à-dire man am na nit ñi li ñu comprendre mooy en réalité ñun diine moo ñu ñor quoi. Te lu ñuy def ñun diine mooy suñu priorité. Sérieusement, te lu sincère la quoi, nekkul ay waxu télé wala rajo quoi. Mais d'habitude ñun Sénégal ñun du dañu jiitalul Yàlla quoi si affaire yi. Mais ñun suñu combat loolu suñu combat la pour gars yi jiital Yàlla, après lépp luy ñëw topp ci ginnaaw loolu. Ñun loolu suñu xeex la ñun.
Mais est-ce que lu tax nit ñi yaakaar ne république islamique ngeen fi bëgg a teg?
Mais république islamique amul sax, état islamique moo am. Mais bu fekkee ni yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam état islamique la doxal, ñun état lépp lu yonante bi bëggoon ñun loolu lañ bëgg. Waaw, man su ma amoon baguette magique tey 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 suba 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 su ñu xëyee suba république bi dañ koy effacer ba mu set, Sénégal charia moo fi daw. Imam Ndao nag sama waajur la quoi, mais man dama koy xoolee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man moom laa koy xoolee wallahi lazim. Dama gëm ni imam Alioune Badara Ndao dafa bokk ci ñi doon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ma gëm la man. Parce que musuma gis ku mel ni imam Ndao ci sell ak ragal Yàlla ak possibilité yi mu am yëpp. Fii ñi fi nekk ñëpp di wax nga leen di gis ñu nekk ay ñoo xam peut-être ñi ngi dund sunna wala dund ñu sunna wala nekk ay kilifa diine nekk ci këru diine yi, ñoom ñëpp am na ay lëkkaloog état, am na ay subvention, ñoom nañ ay passeport diplomatique, bu dul état naar yaa ngi leen di jox xaalis. Imam Alioune Badara Ndao un franc naar joxu ko ko, amul ak benn lobby, day bay di dundee. Fu nekk la nit di jóge bëgg ko jox dara, day xool saytu li nga koy jox fan la jóge, day jàngale Alxuraan di bay di dundee, li ñu koy fay ci Alxuraan bi loolu lay dundee njabootam. Nekk koo xam ni nekk nag imaam bu comprendre quoi en réalité géopolitiquement àdduna bi damuy doxee. Ba pare di prôné nag li nga xam yoon Yàlla Muhammad moom la daan prôné, discours yoon Yàlla Muhammad dindiwu ci virgule, bokk ni si tax ma bëgg ko man. Te man wax dëgg Yàlla man yonent bi rek laa bëgg. Imaam bi yonent bi laa koy xoolee, bu loolu du ma ko sax xool. Man jàpp naa ne instant yonent bi moo nekk fene, man loolu laa gëm, parce que yonent bi moo ko wax mu ne ki gën ci yéen moo ñu jàng Alxuraan ba noppi di ko jàngale. Léegi nag ki jàngale Alxuraan moom mooy jëmmee Alxuraan. Yonent bi nekkatu fi, imaam yi ñoo fi nekk. Imaam bu ñu deewee imaam la ñuy woo moo ñuy jullee. Ñun bu ñu juddoo imaam yi ñoo ñuy
Mais lan moo waral ngeen ne bëggoo leen état dugal ci loxoom te sonn na fi ñu toll nii?
Waaw, bëgguñu état dugg si loxoom parce que sérieusement bu ñu waxantee dëgg rek, imaam loolu lu ko dal état moo ko yóbbee.
Comment?
Parce qu'il était imam bi muy dugg si kaso bi frère, il était pas malade.
Bi muy génn dafa feebar, dafa génn wala feebar wala?
Dafa gënaale feebar. Imam bi bi nekk si kaso bi sax def nañ ay émission. Gis nga gaan bi nekk te RFM ki def émission matinale yi noonu, ci laa ko jéppee ba tey.
Babacar Fall. Ah bon?
Waaw, gaan boobu mënu ma ko digérer. Imam Ndao moo tax mënu ma ko digérer, parce que imam bi mu nekk si kaso bi ñun man tout le temps dama si nekkoon quoi, ñu def ay activité. Bi imam bi nekkee si kaso bi, bon man frère am bu ñuy wax Ablaye Ndaw dañu def touru média yi quoi, frère am doon def touru média yi. Parce que ñun après dañu imam bi fi ñu expliqué, man dama def visite seeti imam bi, imam bi expliqué ñu ay genre projection boo xam dañ ko koy teg ci yaram bi, affaire bi di ko gaañ, dem ay da ko sonal quoi. Léegi lampe yi da koy lakk ba pare dafa mel dafa am lu ñuy pomper ci cellule bi mu nekkoon.
Ci cellule bi mu nekkoon.
Dafa mel dafa am lu ñuy pomper ci cellule bi quoi. Ba weñ yi sax dañuy dee, da leen di dajale nii parce que lem ko ñëw, bu ñu ñëwee mu jox ko frère ni nga xoolal weñ yi ni ñuy dee ci cellule bi. Affaire da koy sonal. Imam bi wax ko frère bi, ñun après frère bi dem si émission Babacar Fall moom mu invité ko. Comme ñoom xam nga leen rek, sont des prostituées, ngeen baal ma. Mu toog ci frère bi ñëw di expliquer loolu, mu naan kon ci émission bi non imam bi nee nañ état bi préfet nee nañ imam bi wérul, day jékki-jékki xel bi dem muy waxtu day déliré naan dafa gis ay jinne di bëgg def imam bi dof quoi, pour juste faire plaisir à l'état du Sénégal, pour juste faire plaisir à Macky Sall. Te ñëpp xam nañ imam Alioune Badara Ndao. Man bi may taxaw naan imam bi deful dara, imam bi kenn du terroriste, gars yi dañoo wax Karim dafa dof rek, c'est une grande gueule quoi. Ba fekk na ñun on a fait des recherches, suñu investigation bopp, passe jël suñu xaalis jël ay Jakarta dem au fond fin de Kaolack lijjanti imam bi kan moo ko jàpp, lan lañ ko jàppee, dox laajte def ay enquête, toog ci un mois man ma def si ay enquête man kese, dama doon am problème mu passe sax pour dem def enquête si imam bi. Ba xam lépp commencé toog di wax. Boobu j'étais animateur sur une radio de la place, foofu laa ko commencé. Juste pour wax ni en réalité problème bi yëpp mooy imam bi Macky Sall daf ko tooñ.
Ba léegi Macky Sall dellul ginnaaw ci tooñ bi.
Mais après mbiram bi jéem a jeex ah.
Mais nan la jeexee?
Setal nañ ko.
Nan lañ ko setale? Waaw, bu ñu ko yow boo jàppee ni tooñ ko setal ku toll ni imam kuy représenté Yàlla kese, Yàlla kese moo tax ñu jàpp ko.
Setal nañ ko.
Yàlla kese ak yonent bi, nañu waxante dëgg quoi. Man xëy na Yàlla kese taxul sax ma toog fi, xëy na yow Yàlla moo tax nga toog, mais est-ce que imam bi moom engagement bi ñu jël, ñun jël nañ ko? Yàlla kese moo tax ñu jàpp ko, tëj ko, yónni gendarmerie këram 4 heures du matin, contingent gendarmerie, ñu dajji kër gi di tuur saaku ceeb bi, di seet ay affaires yu kenn xamul, jàpp ko, mënate ko ci kanamu ay ndongo daara yu ndaw, plus de 200 ndongo, xale yi di jooy, dajji seng yi, jabaram yi di jooy, ñu jël ko. Keroog la ngay gis këram, 3 ans lañ ko tëj. Mais fa loolu boo ko defee nit nga dem ba xam ni deful dara, doo génn sax ni xaar ñu subventionné ko. Boobu léegi imam bi ay nit jàppale nañ ko après prison bi nii, juri fu ne xaalis dajale, bëgg ko tabaxal benn université bu mu bëgg tabax pour daara mi. Mais état ne duñ ko jox autorisation de construction bi, préfet di ko ko bañal, dañ ko ko dawal ba ni mu tëddee nii.
Mais Karim, ñu ñëw ci.
Te golo gu jóg ñu tabaxal ko.
Mais mais loolu c'est autre chose.
Golo gu jóg ñu jox C'est autre chose que la mooy autre chose.
Bokkul.
Mais c'est dans la logique. Au moins si l'imam a été arrêté
Bokkul ak tawat bi mu tawat, bokkul ak tawat.
Non, mais dama bëgg, non, dama ci la ñuy ñëw, c'est-à-dire il faut qu'on parle de l'imam, on parle de l'imam quand même.
D'accord.
Donc moo tax quoi, man quand on parle de l'imam, man quand on parle de l'imam sax, man dafa dama lay wax, boo ma xoolee nga xam kii li muy wax nii dëgg la si moom quoi en réalité. Donc man foofu laay waxee, man tooñ bi nga xam ne tooñ nañu ñun suñu papa, nga jàpp ko suñu diine, parce que man pour man c'est lui qui représente l'islam instant yi nii. Nga jàpp kuy représenter diine, nga def ko lii. Léegi nag il est malade, mi ngi tëdd. Ñun li ñu bëgg mooy peuple sénégalais bi jóg fajal ko seen bopp, parce que bu fekkoon ñoom nañ ko faj, ah kon ñoom duñ ko teg feebar, parce que koo xam ne bu sañoon nga dee, kooku boo feebaree du moo lay faj. Ñun li ñu bëgg mooy ñoom nañ ci génnee seen loxo, peuple bi faj ko. Cagnotte bi ñu lancé nii, ku ci mën def xaalis nga def ko, deful 3 heures de temps mi ngi 12 millions. Peuple sénégalais bi, ñun ñu gëm Yàlla ñu ngi fi.
14.
Waaw, mi ngi 14 millions, merci beaucoup. Donc ñuy wax képp ku ci mën a jàpp nga jàpp ci imam bi, ñu évacuer ko lu mu gën a gaaw te demul France.
Mais dama dégg ci suba ñu ne Karim.
ñu ko mën a yóbbu Iran. Ñu ko mën a yóbbu feneen, mais demul France.
Comme yow gis nga ko, dama dégg am ñu ne dafa nekk dans le coma.
Waaw, il est malade, il est gravement malade, il est très très malade.
Kon cas bi critique na.
Non, trop.
Est-ce que actuellement soxlul ngeen déglu docteur yi ki ngeen toog naan du dem France, du dem fii, du dem fële? Est-ce que du leen déglu docteur yi bu fekkee li koy faj nekkul France ba xam?
Non, en réalité Non, c'est-à-dire
Mais pas jamono ji, nekkul jamono ji ñu xoolee fii la war dem wala fële.
Non, mais suñuy wax automatiquement yéen war ngeen comprendre la moo tax ñu ne imam Ndao mënul dem France. Man bi ma feebaree dañ ne duñu ma bàyyi ma dem France. Allemagne laa mujj dem, n'est-ce pas? Donc je pense que xam ngeen lu tax imam bi dafa engagé politiquement, taxaw jàkkaarloog franc-maçon yi. Ñun man li ma xam ci franc-maçonnerie yëpp, mook Cheikh Omar Diagne ñoo ma ko jàngal. Di xeex, nekk ku engagé, lobby yi gën a mag fii fi mu nekk nee ci hôpital bi sax dalu suñu xel, ndax xam nga xam nañu lobby franc-maçon yi nekk fii, am nañu seen sëñ bi nekk hôpital Fann rek ay suñu franc-maçon yi la.
Gis naa sa live ce matin bi nga naan dalul seen xel fi mu nekk.
Dalu suñu xel.
Omar Diagne loolu Ci ku nekk jamono ci loxo yi.
Dalu suñu xel. Waaw, dal mënul dal suñu xel, parce que xam nga adversaire bi ñuy xeexal moo ko yor. État moo état imam bi déggul ma dafa nekk ci kaso bi, ñu koy pomper ay pompe, di ko yóbbu ay, moom moo ko wax, moom ñëw mu pakateel ñu ay weñ yu dee.
Mais médecin ak état du Sénégal.
Il est malade te xoolal bi mu génnee ci kaso bi ci la génnaale feebar yu bari, def bilan feebar boobu léegi day faju. Waaw, mais ñun on a le droit en tant que activiste, en tant que musulman, de dire au peuple sénégalais d'aider nit ñu jug taxaw jàppale imam bi, bañ ci xaar kenn quoi. Soxlawuñu fukki dërëmu état, parce que imam bi instant yi mënul wax, il est malade. Mais ñun ay doomam nañ jël suñuy position, suñuy responsabilité, ne du doomam, du jabaram, du ay mbokkam ak ñi mu jàngal ñoo wax lii. Ñun ñoo ko wax, ñu les activistes, ñun ñuy xeex xeexal diine Sénégal te Yàlla rek tax, ñun ñooy couvrir imam Ndao ba mu génn dëkk bi ci jàmm te dina ñibbisiwaat ci santé bi.
Imam kañ la dem hôpital?
Moom boo seetee bi ñu demee hôpital def na une semaine ah.
Une semaine.
Une semaine lay def, une semaine la def si hôpital bi.
Mais dañ jékki démb rek information bi jóg.
Parce que moom Waaw.
Comme si bërki
parce que xam nga bi muy ñëw, bi ñu dem hôpital, ñun dañuy yokk a jot information yi, parce que bi ñu dem hôpital loxoom moo doon metti, moom c'était pas si grave que ça. Mu ñëw ci hôpital yi bëgg fi bëgg ñu bëgg yegg si yenn dimension yi.
Bi mu ñëwee ci hôpital bi ci la gën a affaire yi gën a kii ah.
Waaw, mënuñu comprendre.
Ci la aggravé ah.
Mënuñu comprendre loolu, mënuñu ko comprendre.
Da ngeen am lu ngeen di njort foofu.
Non, en tout cas mënuñu wax dara, lépp ci loxo Yàlla nekk, mais xam nañ ni wér bu wóor moom mooy imaam daal duñ ko bàyyi ci loxo yi kenn quoi. Ñun dañ koy taxaw te on les a à l'œil, l'état du Sénégal. Xam nañ ni foofu noonu fi mu nekk noonu fan hôpitalu état du Sénégal la. Xam nañ ni mu demee ci médecine Sénégal yëpp, xam nañ ko, xam nañ li ñu kii ak yëpp, xam nañ franc-maçon yi ni ñuy doxalee fii yëpp, loge yaa ngi fii nii hôpital Fann yu bëri comprendre nañ ko fa. Ñun duñu ay dof de. Waaw, te imam bi doon xeex ak franc-maçon yi. Waaw.
D'accord.
Te ñoom commencé nañ bëgg rey imam bi depuis bi mu nekkee ci kaso bi.
D'accord, donc loolu leer na ci mbirum imam. Donc mu nekk mu am ay.